Sa wayu ndam di dangay béggal sa xol bi ndax yaa yor bànneex bi. Ni tey bés bi sa bés la, sa mbër daan na kontaan nga. Bu ñu daanee sa mbër nag na nga fexe gore.
Salaamaaleykum mbokku Élevage TV. Bon, tey ñu ngi fii kër Djibi Diaw, muy spécial concours bi nga xamante ni concours annuel la, ñu koy amal mooy waa Agora. Waaw, concours espoir ñi koy amal mooy waa Agora. Président jury bi mi ngi nii, ñu ngi lay nuyu Momo.
Maa leen nuyu ñoom ñëpp.
Momo nee na mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Di leen xamal ni concours bi
Di leen xamal ni concours bi
ñaari critère la ñuy natt:
ñaari critère rek la ñuy natt ci concours bi: hauteur au garrot ak LCS.
hauteur ak garrot ak LCS. Hauteur bi mooy 55,
Hauteur bi mooy 55,
LCS bi 45.
LCS bi 45.
Mise bi 30 saaku ngooñ.
Mise bi 30 saaku ngooñ la.
Ki gagné day am 14 sac,
Ki gagné dina am 14 sac,
deuxième bi am 7 sac,
deuxième bi am 7 sac,
troisième bi am 4 sac,
troisième bi dina am 4 sac,
quatrième bi am 2 sac,
quatrième bi am 2 sac, cinquième bi am 2 sac.
cinquième bi am 2 sac. Loolu mooy mise.
Waaw, loolu mooy mise bi.
Natt yi ñetti yoon la ñuy natt, da ngay jël bi la ci gën.
Natt yi kenn ku nekk dinañ la nattal ñetti yoon, nga tàdd bi la ci gënal, boobu la ñuy jël.
Wasalaam, dañuy def tirage bi xool kan la ñuy.
Waaw, ki ñu njëkk a natt nag par tirage lay dem na. Waaw, incha allah.
Waaw, Cheikh Mamadou Lamine, ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Mais grand, noo gisee tey initiative bi ñu jël Agora tey?
Waaw, xanaa wax dëgg Yàlla di ko rafetlu rek, di ko rafetlu bu baax a baax a baax, ndax xam ni moom lu rafet la, te wax dëgg Yàlla élevage rek moo ciy jariñoo. Xanaa di ñaan Yàlla daal, wax dëgg Yàlla ñi nga xam te ni ñoo am xelum def ko, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla yokk leen ci biir ak ci biti. Di ñaan nag seytaane bañ ci amu yoon, Yàlla na Yàlla def lépp nekk yokkute ak ndam rek ñeel élevage bi yëpp incha allah. Mais wax dëgg Yàlla événement bu rafet a rafet la, kontaan nañ ci trop nag, mais lépp ndamul élevage rek. Waaw, jërëjëf.
Fas yéenee dem ci li nga xamante ni mooy tirage yi nga xamante ni pour ñi ñuy njëkk a natt. Waaw, cinq lañ. Waaw, ñu ngi jël nañ benn, ñu xool ci cinq yi kan la ñuy njëkk a natt. Xaadim Gueye moom la ñuy njëkk a natt xaram. Waaw.
Aji ti nooy aji.
Ali jëla benn ñu xool ki ci topp, ki ñuy buñ natt ginnaaw bi ñu nattee Xaadim Gueye ba pare.
Jibi Jaw.
Jibi Jaw lañ ci teg.
Bind ko, bind ko, bind ko.
Waaw.
Xaadim Gueye, Jibi Jaw.
Bu ñu nattee Xaadim Gueye ba pare, Jibi Jaw lañ ci teg. Jibi Jaw la ñuy natt, xaru Jibi Jaw la ñuy natt. Waaw.
Habib Diop.
Habib Diop moo ci topp, mooy troisième bi ñuy xam te ni moom la ñuy natt. Ginnaaw bi ñu nattee Xaadim Gueye, Jibi Jaw, Habib lañ ci teg, Habib Diop.
Texe.
Texe mooy quatrième bi ñuy natt. Njaga Modibo la ñuy mujjee natt, mooy cinquième. Cinq candidats la, mi ngi noonu, tiire nañ ko. Ki nga xam te ni moom la ñuy njëkk a natt mooy Xaadim Gueye. Buñ ci paree natt Jibi Jaw, Habib Diop, Texe, soog a natt Njaga Modibo.
Fomi dañuy jongante, faw mu am ku may le jaaru la defante di xaste ka doore jongante foo ak.
Muy initiative bi ñu jël Agora, te ku ne Agora ni Jibi Jaw. Waaw, tey Jibi, tey lan nga yëg tey?
Ah, contentement bu doy waar sax. Waaw, vraiment ça c'est un plaisir quoi chez moi. Waaw, parce que ñëpp ñëw daje fi ndax xar yi nii. Non, c'est un plaisir vraiment, kontaan naa ci trop. Waaw, vraiment. Ah, ak ñi ma ko seqal aussi, ñu nekk ay vraiment ñu parce que éleveur nii rek nga mën a mel quoi. Éleveur nii rek nga mën a mel, c'est-à-dire il faut nga social quoi, comme on dit. Waaw, te ñii ça se voit que ni amul xaj ak seen, ñëpp ñoo yam, tout le monde est social ici. Donc c'est un plaisir loo ci mënti dégg quoi.
Léegi ban conseil ngay jox ki ñu gagné ak ki gagné?
Bon, ki gagné, je l'encourage vraiment, mais ki ñu gagné aussi mu dem liggéey waat rek, parce que nag affaire bi liggéey rek la, bu la ci kenn nax, liggéey rek la. Waaw, vraiment.
Ok grand Jibi, ñu ngi lay remercier bu baax. Kooku mooy Jibi Jaw mi nga xam te ni mooy borom Agora.
Waaw waaw way dabe
Waa gars yi, ñu ngi nii ci natt bi. Ah, xar mi ñu njëkk nag am na 98 hauteur, première natt bi ñu ko njëkk natt. Waaw, 8 centimètres. Waaw. Waaw, ñu ngi fas yéene jël LCS bi. Ah, ñu ngi jël LCS bi, hauteur am na 98.
Avancé xar.
Ah, waaw, aywa, ña ngay dem, ña ngay dem LCS ba, ña ngay dem. La ilaha illallah, ña ngay dem, ña ngay dem. Waaw, am nañu ne am nañu 132. Waaw, borom nangu na ñaari natt yëpp. Waaw, parce que amoon na droit nangu ba ñetti natt, mais comme natt nañ ko, première bi njëkk a natt muy hauteur, nangu na ko, nangu na deuxième bi LCS bi, Xaadim nangu na ko. Xaadim Gueye, hauteur am na 98 centimètres, mu nangu ko. LCS am na 132, nangu na ko, parce que amoon na droit def recours ba 3 natt, mais natt yi ñu ko njëkk a natt lépp nangu na ko. Kon ñu fas yéene jëm ci ki nga xamante ni mooy deuxième xar bi, muy xaru Jibi Jaw, moom lañ fas yéene natt en deuxième position. 96,8 première natt, nee na ñu nattaat ko, am na droit ba 3 recours.
Ëllëgee mu gën fee neex ba ma làngat samay gaay ñuy bànneexu xam ne lii folo nii lay mën a demee fawum jongante nii lay demee.
Waaw, hauteur bi validé nañ ko ci 97,5 centimètres.
Moo tax ñu war a dal tey nangu Jongante foo ak ree la, boo gañee foo ak ree la.
Mu des LCS bi. Ñu ngi fas yéene jël LCS bi. LCS lu mu am?
Lépp ci
123.
123 la am, nee na nañu nataat deuxième fois. Waaw. Ñu ngi ci LCS ba tey.
127.
127 ah.
Parce que xoolal lii ma la wax nii, xoolal fii, xoolal fi mu teg.
Waaw, ba léegi ñu ngi ci troisième essai bi. Ah, borom moo dafa contesté, am na droit contesté ba trois fois, mais troisième bi moom ci ñett yooyu ci lay tànn benn. Waaw, ba léegi ñu ngi ci LCS bi. Waaw, deuxième xar bi ñu natt mooy xaru Grand Jibi Diaw, hauteur am na 97 et demi, LCS mu am 127. Waaw, boobu jàll na. Léegi ñu fas yéene jëm ci troisième xar muy xaru Habib Diop. Waaw. Waaw, troisième natt baa ngi noonu. Xar moom mooy xaru Habib Diop. Ñu ngi fas yéene jël li nga xamante ni mooy hauteur bi. Membre jury yaa ngi taxaw, kaan bi tege na. Lu njëkk a am 97,5 première natt.
Bokko gaañee.
Waaw, contesté na première bi, kon donc am na droit ba trois fois.
Ndax yaa yor bànneex bi ni tey bés bi sa bés la, sa mbër daan na kontaan nga, bu ñu daanee sa mbër nag na nga fexe gore. Fom yi dañuy jongante faw mu am.
Deuxième fois am na 98,2, validé na ko, validé na 98,2 hauteur. Waaw, hauteur validé à 98,2. Ñu fas yéene jël li nga xamante ni mooy LCS bi. Waaw, LCS baa ngi noonu, LCS baa ngi noonu, LCS baa ngi noonu, LCS toujours. Ba léegi ñu ngi ci kii bi, ñu dem.
128.
128 la am première natt bi. Validé na ko ah. Waaw, LCS 128, hauteur mu am 98,2. Waaw. Ñu njëkk a natt mooy xaru Xaadim Gueye. Boobu hauteur amoon na 98, mu nangu ko. LCS amoon na 132 te amoon na droit ba 3 recours, mais ñaar yëpp buñ ci njëkk a nangu bu ne rek, bu njëkk a natt bu ne rek nangu na ko. Kon donc bi ñu fas yéenee jëm nii mooy xaru Grand Djibi Diaw, moom lañ fas yéenee natt. Aywa, ñu dem. Ñu ngi fas yéenee jël LCS bi. LCS lu mu am?
123.
123 la am. Nee na nañu nattaat deuxième fois. Waaw. Ñu ngi ci LCS ba tey.
Yii yëpp ci LCS
127 ah.
parce que xoolal lii ma la wax nii, xoolal fii, xoolal fi mu
Waaw, ba léegi ñu ngi ci troisième essai bi ah. Borom moo dafa contesté, am na droit contesté ba trois fois, mais troisième bi moom ci ñett yooyu ci lay tànn benn. Waaw, ba léegi ñu ngi ci LCS bi.
Mu jël ban 127.
Waaw.
Jël 127.
Léegi ba waaw, deuxième xar bi ñu natt mooy xaru Grand Djibi Diaw, hauteur am na 97 et demi, LCS mu am 127. Waaw, boobu jàll na. Léegi ñu fas yéene jëm ci troisième xar muy xaru Habib Diop. Waaw.
Jongante fo ak ree la, boo gañee fo ak ree la, boo ñàkkee fo ak ree la, lépp ci fo ak ree
Xarit jéy rek ak jéy ak Momo rek ñooy taxaw noonu ak Fallou Agora pour Agora.
Boo ko gaañee daal. Wayal sa wayu ndam di dangay béggal sa xol bi, ndax yaa yor bànneex bi.
Waaw, troisième natt baa ngi noonu. Xar moom mooy xaru Habib Diop. Ñu ngi fas yéene jël li nga xamante ni mooy hauteur bi. Membre jury yaa ngi taxaw, kaan bi tege na. Lu njëkk a am 97,5 première natt.
Faw mu am ku may la jaarul la defante di xaste
Waaw, contesté na première bi, kon donc am na droit ba trois fois.
Boo ñàkkee fo ak ree la, lépp ci fo ak ree la, buñ la gaañee boo ko gaañee daalal.
Waaw, ba tey ñoo ngi noonu ak xaru Habib Mafé wa ci natt bi pour waa Agora.
Waaw, ba léegi xaru Habib baa ngi noonu ah. Deuxième natt baa ngi noonu, hauteur ba léegi.
Deuxième essai, lu mu am? 98,2.
Deuxième fois am na 98,2, validé na ko, validé na 98,2 hauteur.
Waaw, validé na ko natt bi ah, 98,2 la am.
Ñu fas yéene jël li nga xamante ni mooy LCS bi. Waaw, LCS baa ngi noonu. LCS baa ngi noonu, LCS baa ngi noonu. LCS toujours ba léegi ñu ngi ci kii bi, ñu dem.
128.
128 la am première natt bi. Validé na ko ah. Waaw, LCS 128, hauteur mu am 98,2. Waaw. Voilà, quatrième xar bi ñuy fas yéene natt mi ngi nii, mooy xaru texe, moom la ñuy natt. Kon candidat yi 5 la woon, jot nañoo natt 3, ñaar ñoo des, bii moo des ak benn xar. Waaw. Ñu fas yéene jël hauteur bi. Jël ba su moom wala bu kii jéey. Hauteur lu mu am 99,5 virgule 7. Waaw, kon validé nañ 99,7 hauteur. Xaru texe moo fi am 99,7 hauteur. Waaw, première natt bi lañ validé 99,7.
Léegi nag ñu fas yéenee jël LCS bi.
Lépp ci fo ak ree la, buñ la gaañee muñal, boo ko gaañee daal. Wayal sa wayu ndam di da ngay béggal sa xol bi ndax yaa yor bànneex.
Ñu ngi ci LCS bi.
Ni tey bés bi sa bés la.
LCS, LCS.
Bu ñu daanee sa mbër
LCS am na 134. Waaw, kon léegi validé nañ ko, ah, 99,7 LCS 134. Waaw, troisième xar bi ñu natt mooy xaru Habib Diop, boobu am na 98,2 sur 127 LCS. Léegi quatrième xar bi nga xamante ne natt nañ ko mooy xaru Texe, boobu am na 99,7 sur 134 LCS. Mu des benn xar càppaacoli. Aywa, nañ dem. Waaw, aywa, LCS.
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 129.
LCS 129, deuxième natt bi.
129,5.
129,5, waaw.
Ba tey dafa contesté, ah, borom gàmm mi ngi nii taxaw. Ndiaga Modibo. Amul benn problème, ah. Dernière baa ngi noonu, ah, bii mooy dernière essai bi.
Waaw, ñuy waat ci LCS ba léegi, ah, dernière natt bi.
128.
128 la am, 129, 129 et demi. Kon 129 et demi bi, ah.
Jëlal 129 et demi. 129 et demi lañ.
Léegi validé nañ ko 129 et demi.
Ndiaga, noo gisee natt bi niñ ko nattee xar bi?
Waaw, mooy dernier xar bi. Waaw, léegi nag ñu bàyyi membre de jury concert.
Waa, ñu ngi noonu jëm ci LCS bi, ah. Waa Agora Habib Djibi mi ngi noonu. Jibi LCS bi, ah. LCS bi toujours ñu ngi ci, ah.
Ñu ngi ci LCS ba tey.
Lii yëpp ci LCS kii bi la bokk.
127, ah.
127.
Non, parce que fii yëpp ñu koy nekk 127 lay am.
127.
Lii ma la wax nii, xoolal fii, xoolal fi mu teg.
Waaw, ba léegi ñu ngi ci troisième essai bi, ah. Borom moom dafa contesté, am na droit contesté ba trois fois, mais troisième bi moom ci ñett yooyu ci lay tànn benn.
Waaw, ñu ngi nii ba tey ci xar bi LCS bi.
Waaw, ba léegi ñu ngi ci LCS bi.
124. Mu jël ban 127 bi.
Waaw.
Jël 127.
Léegi validé nañ
LCS 127, ah.
Waa Texe, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Lamine.
Texe, daanaka résultat yi génneeguñ ko, mais ñëpp xam nañ ni actuellement yaa gagné. Noo dundee ndam li?
Waaw, mais sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Moom mbir mi moom kaf la fooree quoi. Loolu moom ñu fi indi woon, ñu doon compétir ak suñuy grand aussi, parce que ñun moom élevage ñu ci nekkaloon ñëpp ñoo ci jiitu, mais sant Yàlla quoi. Lii moom mën naa ne ndamu ñëpp la quoi, élevage la.
Mais en tant que jeune éleveur, tey nga ñëw gagné sa première compétition, tey lu mu def ci yow?
Waaw, mais sant Yàlla rek mooy li ma la wax. Man moom gis nga daalaa bi, man li ma gëm moom mooy lépp kaf ak fooree la. Te et puis àdduna lépp teranga la. Lii nii ki ñu fi dalal muy grand ji bi, kenn ëpp ko xol, parce que dugal na xaram te ñëpp xam nañ ne vraiment c'est quelqu'un boo xam c'est un fédérateur. Donc pour man loolu mooy mbir mi. Booy bi nag mën naa ne man xar yi def ma du ma def dara, du ma fa sax nekk. Booy bi mooy toppatoo xar yi tout le temps, moom moo ci ne, moom mooy def lépp. Donc man moom maa ngi ci ginnaaw ginnaaw quoi.
Moom mooy kan?
Wëddu la tudd, wëddu naar la.
Waaw Wëddu, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Waaw Wëddu, ginnaaw bi ngeen amee ndam tey, ñu lay laaj noo koy dundee comme yow yaa yor xar yi.
Amee sant Yàlla rek. Affaire yi moom dañ doon foo rek, lii la Yàlla dogal it aussi. Mbégte la ci ñun quoi, ci côté boobu. Xam nga ki ñu gagné it ñu wax ko, xam nga dañ doon kaf rek, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Xam nga dërëm bi génnul gaal gi daal, mooy loolu.
Mais Texe, foo jëm, fan nga jëm?
Waaw, mais man balaa may ko ne sax grand Ahmed moo indi xar bi tey.
Ahmed.
Fall Braya moo indi xar bi.
Ahmed Fall Braya bu Agora Isagoria.
Isagoria moo indi xar bi.
Ah ok.
Moo ko ngemb, moo ko indi. Parce que man affaire compétition sow ma ci woon, moom moo ne ma noo xar bi day dugg. Moo ne ma xar bi day dugg par force. Donc mu ngi noonu daal, man moom maa ngi ci ginnaaw comme li ma la wax rek.
Ahmed, ñu ngi lay nuyu.
Di leen ziar, di leen delloo ziar, waaw. Sant.
Ahmed, ginnaaw bi nga xamante ne tey jig nga Texe ndax xaram yaa ko gàddu indi ko mu am ndam tey, noo ko dundee?
Ah mais sant Yàlla, ah, parce que ñoo bokk dëkk, duma ko bàyyi di ko seetaan. War naa ko dem dëkkal suñu bopp, indi xar mi jongante ak ñëpp, moo waral ma def loolu noonu. Ahmed Fall Baraya nag, Agora Isogoria rek.
Waaw, yow boo jógee foofu foo jëm?
Fii laay ma jógee fan.
Bu ngeen jógee ci gars yi nii, fan ngeen fas yéenee jëm? Fas yéene wu leen a taxaw de.
Non, dañuy combat rek.
Ah.
Waaw, ba keroog ñuy tijji barrière yi, combat rek, maa la wax loolu.
Si mooy fital bal bi ci luuku ngir ñoo dañoo daw
Waaw, jaajëf gars yi. Ah, comme ni ngeen ko xamee rek, tey Agora bi ñu doon natt femelle espoir yi. Ah, gis ngeen lépp ni mu demee. Ah, ñu war a demee, ñu war a toll tey ji si joxe verdict bi. Momo, bismillah, ñaata candidat nga amoon?
Gars yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen waaj a jox résultat yi fi rot ci concours yi ñu doon def femelle espoir. Léegi ki jël cinquième mooy Jibi Diaw. Am na
Ki jël cinquième, Jibi Diaw cinquième.
459,49 la am.
459,49, Jibi Diaw cinquième.
Ki jël quatrième mooy Habib Diop.
Ki jël quatrième mooy Habib Diop, Habib maa xew.
Mooy 462,9 la am.
462,9, quatrième.
Ki jël troisième mooy Ndiaga Mbaye, 465,15.
Ki jël troisième mooy Ndiaga Modibo, muy 400
65,15.
465,15.
Ki jël deuxième mooy Khadim Gueye.
Ki jël deuxième, Khadim Diène moo jël deuxième.
Mi am 471,51.
471,51.
Waaw, ki jël premier.
Ki jël raw gàddu gi nag.
Mooy Texe, ñu ngi koy félicité.
Moo nekk champion Agora.
Mi ngi am 475,22.
Muy Texe, mu am 475,22.
Waaw,
Texe champion Agora.
Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, jërëjëf.
Dimanche le 31 janvier 2021. Texe.
Ci cadre sport de, parce que waru leen ñoo fekk suñu biir kër di ñuy jël ndaare, moo ngeen ñoo def troisième, cinquième ay ndaare.
Ah waaw, cinquième laa jël, waaye bee passé maa jëloon paie.
Waaw, sport moo demee noonu.
War a demee noonu de.
Waaw gars yi, ah, comme ni nga ko xamee, ñu ngi Agora ba tey, ñu toog ak président Khadim, mu bokk si ñiy organiser affaire bi nii, fair play bi, kafoore bi nii. Président Khadim, si lan ngeen xool ba organiser lii tey?
Non, c'est que dañoo am benn groupe bu ñuy wax Agora, fa la ñuy waxtaanee guddi gi quoi. Léegi tëkkonte bi nag dafa metti, ku nekk di wax maa la mën, kii naan maa la mën. Ñu leen samedi, dimanche indi leen xari ñu daje, ñu natt xari xool ku mën. Mais ci kaf ak fooree rek. Waaw, li kii gagné na, Texe gagné na, Jibi moo jël ndaare, cinquième amu fi parce que cinq lañu woon, moom mu jël ndaare, Jibi moo jël ndaare, nañ ko leeral waaw.
Waaw, ndax li ngeen ci kii woon, li ngeen ci yaakaaroon am ngeen ko ci quoi? Nga waxaale aussi si niveau espoir yi, même Kafoore la, mais niveau bi ak niveau bi élevage toll aussi.
Waaw, non, kaf foo la rek, parce que comme ni nga ko waxee, biñ nattee pare fàtte nañ lépp à part Jibi bi jël ndaare, loolu rek lañ ciy jàpp. Mais le reste moom niñ ko yaakaare woon am nañ ko waaw.
Mais niveau bi quoi, niveau
kawe na, gars yi ñu ngi liggéey Thiès, ñu ngi liggéey de waaw. Te lii da ci baax quoi, ñu wane yeneen éleveurs yi, wane ni Thiès du ñaar ni ñett nit rek, am na ñeneen ñu fi nekk di liggéey. Événement yi mel ni day permettre gars yi mën cee génne seen i xar waaw.
Ok, merci président. Tey ñu fekk la Agora, yaa ak président Khadim ngeen organiser lu rafet lii. Ku gis gars yi, ambiance bi, ñëpp daje, kafoore bi nii, jàmm ji neex na quoi. Si lan ngeen xool ba organiser lii nii?
Waaw, non, ñun moom voilà, mën naa ne atteindre nañ suñu objectif, ndax vraiment Agora, comme ni nga ko gisee, ñun ñi ñëpp benn famille la, ñooy bokk grand place fii. Ku ñëw ko Jibi yow H24 nii lay mel, muy guddi di bëccëg. Donc loolu ci loolu lañu inspiré woo. Vraiment éleveurs yi presque ñëpp ay éleveurs lañ, éleveur ginaar yi, éleveur xaj yi, ñëpp ay éleveurs lañ. Donc ñun nekk bokk ndey, bokk baay, bokk groupe di waxtaan, ci loolu lañ inspiré woo rek ba ne comme que dëkk bi foire amul ak mbas bi ci dëkk bi et tout, ñu ne nañ organiser ay foire. Ci groupe bi sax lañ ko commencé di def ay foire annuelle ci groupe bi, di partager, di kaf, di fo, di ree ba espoir yi nag ñu ne espoir yi prise de mensuration il faut mu am. Donc ci lañ waxee loolu ñëpp tamit ma profité ci kii bi di féliciter ñëpp ñu participer, ndax vraiment wane nañ fi fii lii kaf fo ree la, fair play. Kuñ fi natal ñi nga xam ne du compétition, donc mais dañuy fo rek évaluer suñu biir. Donc dañuy dimbali ba ku ci nekk mën a xam sa position par rapport ak ñeneen ñi. Vraiment damay féliciter ñi participer ñëpp te xam ne lii moo doon bii bi rek, kaf fo reetaan mooy doon bii bi.
Papi, ma laajaat la beneen question. Champion bi di Texe, di jeune, te ku xam Papi Dieye xam ni dafa teel a représenté Thiès ci foire, di dem Saladam di fa jël ay trophée. Ku dugg Thiès mu duma la. Tey jeunes yi tey nga gis tey ñu nattal leen seen femelle espoir ku si mel ni Texe, ndax tey Gis nga ni Thiès dina mën a am ñu ko représenté dignement comme Papi bi mu nekkee jeune di représenté Thiès?
Ah bien sûr, bien sûr, ndax boo xoolee mensuration yi fi daanu nii, da ngay xam ne élevage dox na bu baax a baax a baax, ndax tey jii nii femelle adulte yi ñoo fi daan am ay 1 mètre te difficilement wala dugg ci yenn gétt yi. Mën ngaa ne pour nga daan compter femelle 1 mètre fii nii y a 3 ans ci ginnaaw, problème la woon. Mais boo xoolee espoir yoo xamante ne presque am nañ 1 mètre, donc da ngay xam ne élevage dox na te jeunes yaa ngi liggéey. Di ko féliciter bu baax a baax, ndax moom vraiment bi mu duggee ci xar yi yàggul trop, mais def na ci ay pas de géant yoo xamante ne tey moo waral lii am tey quoi.
Donc kon daal xel dal na daal, xeex bi di nga am ñoo si àndal léegi quoi.
Non, moom kay instant bi mën naa toog sax bàyyi gars yi dem xeex quoi, ndax vraiment xel dal na.
Jaajëf Papi.
Waaw, non, loolu moom c'est avec plaisir incha allah. Ñun moom Élevage TV ci lañ bokk, ñëpp xam nañ ni Thiès moom lépp luy promouvoir élevage Thiès, incha allah on est ouvert quoi. Loolu moom heure boo leen décidé rek ñu programme ko incha allah. Di leen féliciter bu baax a baax, ndax vraiment yéen a ngi liggéey, yéen a ngi wane suñu liggéey. Li may wax tout le temps rek, yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci communication bi, ñu leen fay du dara, mais ñun ngeen di liggéeyal, donc dañ leen ko war a mën a yombalal ba nga xamante ni ku ci nañ ci gis sa bopp.
Ok, merci Papi. Et ñu taxaw ak le champion ah Texe Ndiaye. Amadou, ñu ngi lay féliciter bu baax a baax. Bon, di ñaan Yàlla barkeel bergerie bi, xam nga ba yeneen ndam yoo xam ni Thiès ngay représenté topp ci ko. Tey ban sentiment nga am?
Waaw, mais sentiment de satisfaction, sentiment de satisfaction. Et puis au-delà de ça aussi, mooy li may wax, ndaje bi, parce que pour man li c'est un aspect fédérateur quoi, day dajale, te lépp luy dajale lu baax la. Donc nit ñi nam nañu foire, dajaloo nañu waxtaan, sottante xalaat, gars yi ñen natt bi lu ndaw la ci. Li ci amoon solo moom mooy nit ñi dajale. Donc gis nañ ne vraiment nit ñaa ngi liggéey.
Léegi ban rendez-vous ngay jox gars yi nag?
Non, man moom mooy li ma wax rek, man moom maa ngi ëkku rek di xaar, parce que affaire bi moom élevage li ñuy wax lépp teranga la. Non, du naxaate, du naxaate, parce que gis nga ñoom papi yi nga wax ak ñoom Xaadim, li ñu initié dafa nekk loo xam ne vraiment lu am solo la, loo xam ne nit ñëpp war nañ ci jàng, xam ne booloo rek mooy doole, booloo rek mooy doole. Bu Thiès jógee xàccandoo dóorandoo, ndamu Thiès rek la, te loolu daal loolu la ñëpp war a doxee daal.
Léegi nga fàttaliwaat ñu femelle bi fan la bokk rek.
Waaw, femelle bi moom côté papam doomu Farouche moo ko jur, doomu Farouche bu Mansour bu Moussa, vieux Moussa Mbaye yoroon, vétérinaire Moussa Mbaye. Mu doon xar bu doy waar, jël lépp ci baay ji Farouche, gudd beeg njool beeg lépp. Côté yaay ji nag, man ma jëndee woon yaayam Dakar ci Ibrahima Badiane. Ibrahima Badiane laa ko jëndee woon yaayam. Yaayam mu ngi tudd Fiara. Fiara Aziz moo ko jur, Aziz di doomu Petit Kiifa. Donc foofu la yaayam jóge. Donc waaw, xar moom daal moom laa fi ñëwoon présenté, tuddee ko bébé Nogay. Bébé Nogay sama taawu grand frère la quoi. Waaw, du la ne naa sama taawu.
Bergerie bi, adresse bi ak.
Bergerie Texe, bergerie Texe, adresse bi mu ngi HM Thiali, en face terrain Demba Diop.
Xam naa ku fa ñëw di nga fa fekk yu raw yi. Bi espoir bi rek la quoi.
Non, ñu ngi góorgóorlu daal, ñu ngi góorgóorlu rek, ñu ngi góorgóorlu.
Élevage TV na la seet si incha allah.
Incha allah, amul benn problème grand, amul benn problème. Merci beaucoup.
Waa gars yi, comme ni nga ko xamee rek, ñu ngi Agora ba tey. Ah, ku wax Agora wax Balla. Balla, tey noo gisee événement bi?
Waaw, macha allah, ñu ngi leen siyaar, di leen bëggee yéen ñëpp, ah waa Élevage TV ah. Waaw, ni ñu ko gisee nag mooy comme ni ko ñëpp gisee rek. Lii moom doon na loo xam ne innovation la boo xamante nii suñu gars yi ñàkk ñaan ñoo ko organisé, ku ci demee ni Pape ak Khadim Fall, xam nga mu doon affaire bu rafet, initiative bu nice, fair play am ci tamit quoi. Parce que xëy na ñun ñëpp benn lañ, affaire yi moom ndam ne demul dikkul. Waaw, lépp Agora la rek quoi. Waaw, macha allah.
Waaw gars yi, comme ni ngeen ko xamee, ah ñu ngi Agora ba tey, ñu toog ak président jury bi muy Momo. Momo, tey noo gisee événement bi?
Waaw, événement bi xanaa kontaan ci rek, moo am esprit de sportivité, gars yi concours ko ci jàmm, ñëpp fooree, après ñëpp kontaan ci. Initiative bu ma neex la vraiment. Waaw, te Texe gagné, ñu koy félicité nag ci kii bi quoi, ci concours femelle espoir.
Mais noo gisee niveau bi quoi, comme yaa ne woon président jury bi, niveau bi gars yi di kaf fooree la, mais indi nañ fi xar yoo xam ne liggéey nañ leen quoi.
Waaw, kaf foree la, mais ci biir kaf foree bi boo defee taxaw seetlu da ngay xam ne niveau élevage bi mi ngi jug quoi, xar yi ñu ngi dox. Sénégal léegi am na ñoo xam duñ ñi ngay gis nii du ñoom lañ tàmm gis ci foire yi, mooy beneen niveau bi, mais ñooñu tam ñiy wane ni kenn jiituwu leen quoi. Lii élevage mi ngi dox quoi, mi ngi avancé. Da ngay gis ni gis nañ fi ay mensuration yoo xamante ni d'habitude moom lañ daan gis ci foire mag yi, te gis nañ ko ci foire bu yem yi vraiment.
Kon daal xel dal na ci élevage Thiès war na mën a yeggaat fi mu newoon quoi, fi ñu ko doon fi mu nekkoon ba ñuy tudd yenn saa yeneen dëkk di fi bàyyi Thiès. Léegi boo gisee jeunes yi ni ñuy liggéey nii, jàpp nga ni xel mën na see dal.
Waaw, xel dal na ci, am nañu yaakaar tamit ne élevage Thiès dina delluwaat place am quoi. Ñii ñuy doxee nii buñ ko bàyyiwul ci kanam la jëm quoi, incha allah.
Waaw, ñu ngi lay remercier di wax ne Élevage TV ñu ngi lay waajal benn seet si.
bu mag a mag, incha Allah.
Waaw, maa ngi kontaan ci Élevage TV, di leen gërëm yéen ñëpp, di leen sant, mais et puis maa ngi leen di xaar, loolu dinaa ci kontaan trop, incha Allah. Yàlla baax na, jërëjëf.
Grand Cheikh, tey ñu fekk la Agora ah si natt bi fii grand gars yi organisé woon. Bon, ñu gis muy affaire bu rafet, kaf foo ree la, mais aussi niveau bi xari gars yi indi, noo gisee niveau bi?
Waaw, ni ma ko gisee mooy lan, élevage bi dafa dox quoi. Sérieusement parler, élevage bi dafa dox parce que booy liggéey nañ quoi. Parce que catégorie yi ngay gis nii, bon, xar yi, bon, am nañ évolution, am nañ maturation daal. Te xam naa ni comme que ay xari ndaw lañ, duñu xari mag, yologu yenn âge yi, gis naa ni seen màggaay des na daal, te dinañ gën a màgg ci kanam, indiwaat yenn maturation. Et à futur dans le ci kanam tuuti dinañ gën a gis loo xam ne tamit ci élevage bi c'est un peu intéressant, parce que ñoom ñi fi nekk comme les présidents ak son vice président, ñoom ñi ngi liggéey aussi ci amélioration xar yi, di jàppale gars yi, di jàppale boy yi, di def loo xam ne tamit lii lu am njariñ la, parce que lii ku ko gis ku ne boo liggéey nga roy ko wala nga jéem koo def. Donc affaire boo xam ne la, c'est vraiment formidable. Waaw, lu rafet la, lu neex a gis la, lu neex a roy la, bu ëllëgee ñeneen jaar ci, ñeneen topp ci. Donc élevage bi ni mu ko gisee nii, évolution bi baax na trop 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 trop. Xar yi ñu ngi màgg te maturation yi aussi ñu ngi dox. Merci.
Waaw, jaajëf grand Cheikh. Bu ñu ñëwee ci première bi ak deux bi, muy ay xar yoo xam ne xam nga leen bu baax, lan nga jàpp ne ñoom lañ gañee yeneen xar yi?
Waaw, xam nga xar dafa am ci ñaari axe évolution yoo xam ne xar da ciy màgg. Xar day màgg ci hauteur et la longueur. Xar day axe yoo xam ne hauteur bi muy dox, tôt ou tard mën na doxaat ci LCS boo xam ne daf ko ciy dox, parce que xar ñaari axe la: xar day màgg ci hauteur, xar day màgg ci longueur. Donc loolu tamit boo ko demee ba koy commencé gis ci xar yi, da ngay xam ne donc évolution xar yi, seen masse hauteur ni muy doxee ak seen masse LCS bi bokkul. Xar mën na dox ci LCS ci moment bi, beneen moment bi mu dox ci hauteur. Donc PB2 bi am na loo xam ne dañ ko wàññi, te ay xar xale lañ, te dañuy gën a màggaat, te ñi ci ginnaaw tamit ñi ngi ñëw, dañuy gën a màggaat. Donc li am njëriñ mooy lan? Xar booy travailler, da ngay travailler toujours ci ñaari phénomène, la LCS et la hauteur. Xar da ngay toujours di fixer loolu ci sa liggéey. Yow miy liggéey, booy liggéey toujours da ngay fixer la LCS et la hauteur pour évolution ci say masse de travail, nga am ay paramètres yoo xam ni di nga mën a évoluer say ligne de travail.
Mais tey parfois ñu gis xar yi comme femelle espoir yi nii wala mâle espoir yi, buñ gañee foofu noonu, ñii dañ leen xaar si femelle adulte wala mâle adulte, mais après duñ leen fa gis. Lan mooy waral loolu?
Waaw, xam nga mooy li ma lay wax rek, mooy li may wax, mooy revenir, mooy ñëwaat la même chose. Xar dafa am ñaari axe yu muy màggee, mooy li ma lay wax rek, hauteur, longueur. Xar day am ay paramètres yi muy dox. Paramètres yooyu muy dox, da koy dox par phase. Phase yi mu koy doxee mooy lan? Xar mën na juddu de 3 à 6 mois mu wan la de 1 à 3 mois mu wan la benn paramètre, de 3 à 6, de 6 à 12, de 12 à 18, de 18 à 24 mois. Paramètres yooyu xar da koy dox par da koy délimiter. Donc am na loo xam ni boo gisee xar yi di màgg nii, seen màggaay des, am na loo xam ne tamit mi ngi ñëwaat ci kanam, parce que xar yi ay xale lañ, dañuy gën a màggaat. Paramètres yooyu ñuy dox nag, ce sont des paramètres de mesure yoo xam ni ce sont des mesures constantes, loo xam ne li xar bi am moom lay wane, li xar bi am mooy feeñ ci yaramam, li xar bi mooy feeñ ci jëmbam. Donc c'est ça, ce sont des paramètres yoo xam ni ce sont des mesures constantes, loo xam ni mooy li nekk ci xar.
Wayal sa wayu ndam di dangay bégal sa xol bi ndax yaa yor bànneex bi.
Li nekkul ci moom du feeñ ci moom, lu nekk ci moom dala koy wan. Donc paramètres yooyu moom laa lay wax, moom mooy feeñ ci xar. Xar day màgg ba 3 ans mu croître.
Ni tey bés bi sa bés la, sa mbër daan na kontaan nga.
Donc axe yooyu il faut éleveur xam ko. Donc
Mais lan mooy rôle borom xar mi ci xar mi?
Bu ñu daanee sa mbër nag na nga fexe gore.
Tey nga gañee espoir yi nii, nga bëgg a dem rendez-vous boo xam ni femelle adulte la, lan mooy rôle borom xar mi ci xar mi?
Bon, rôle borom xar bi mooy lan?
Fo mi dañuy jongante, faw mu am ku may le jaaru la defante di xaste ka doore.
Xar tey bu am na âge boo xam bu ci tollee ba màgg, am na paramètres yoo xam bu koy màgg ci borom xar bi aussi il faut mu am des masses de mesure. Masse de mesure mooy lan? Sama xar del na pee, suñ dawlaatee 3 mois dama koy natt.
Jongante foo ak ree la, boo gañee foo ak ree la, boo ñàkkee foo ak ree la, lépp ci foo ak ree la.
Te toujours éleveur bi war na xam xaram ci ban point la foore. Sa xar sa éleveur toujours day xam xaram ci ban point la foore, ci mâle, ci femelle.
Buñ la gaañee
Sama femelle lii la fooree, damay wuti loo xam ne lii laay complété, parce que il faut mu am combinaison.
boo ko gaañee daalal.
Combinaison boo xam ne li ngay manqué boo ko roofee rek day ñëw. Bu fa ñëwul tamit day équivalent constant, loo xam ne xar bi daf la koy wan ci sa mâle, ci sa femelle.
Gannaaw demee nii demeewu ko, mën naa am bu ëllëgee mu gën fee neex ba ma làng ak samay gaay ñuy bànneexu, xam ne lii folo nii lay mën a demee.
Femelle bi tey bi nga jur doom nga xam ne femelle bi LCS la mëne, LCS la mëne veut dire hauteur, mais hauteur boobu day mesurer, du doon benn hauteur boo xam ne dañ koy liggéey ci benn jour, déedéet, dañ koy liggéey ci trois phases mu constant, dëgg ci mâle bi, dëgg ci femelle bi, nga jox ko wàllu résultat, ça ne chute pas.
Fawum jongante nii lay demee. Tey ji yow la, bu ëllëgee keneen la. Foo ak reede lañ ciy jublu, moo tax ñu war a dal tey nangu defet.
Donc boo jëlee bee da ngay liggéeyaat sa femelle. Femelle bi ngay liggéey mooy da nga koy améliorer.
Jongante foo ak ree la, boo gañee foo ak ree la, boo ñàkkee foo ak ree la, lépp ci foo ak ree la.
Il a 1 mètre 2, il a 1 mètre, da ngay am mâle boo xam ne il a des macérations de 1 mètre 16 wala ay macération de 1 mètre 16 wala LCS 150 wala 160.
Buñ la gaañee muñal, boo ko Gaañee
Léegi mâle yooyu boo ko jëlee teg ci femelle boobu, Su tiimee xar régulière mensuration c'est favorable. Donc xar boobu da nga koy liggéeyaat. Xar bi nga jël pee, da ngay fexe koo liggéeyaat ba am ay doomam yoo xam tey jii ci moom la sox ko, parce que génitrice koy liggéey femelle de compétition dafa am ak génitrice. Génitrice, c'est la femelle de production, moo lay jural ay champion.
Wuy dabe wuyo
Mâle aussi noonu la, c'est ça.
Jaajëf grand Cheikh, am na solo, waxtaan bi rafet na, neex na, mais ñu gis jeunes yi, mag ñi, ndaw ñi ñëpp daje fii ambiance bi
dabi ala ko yine paati satata Adelaide ma joor ma joor ak ma taara jaara seen jigéen
Waaw, lii c'est bon, lii moom dafa baax. Kuy mag ak kuy xale, garab li ñu naan Olof Njaay naan garab day tontante, mais toujours day doon xel xalaat.
si mooy fital bal bi ci luku kër ña dañoo daw
Toujours soo déggee sama biir wax damay toujours dama naan mag jar naa bàyyi ci réew. Man am na loo xam ne mag ci xale xaj, mais lu ma kii, mais nag je suis un blessé de guerre, attention, mënu maa bar, blessé de guerre la.
si bali ñi ngaan ramata fal fi nga Cees mate nga adeen so gi jigéen jigi samba
Mais nag yor naa ay ngelaw ay coup franc yu ma jekk yi damay dugg di dugg de, mooy ngi genre passe yi may def. Te boo magee xale yi nag, des fois da nga leen coacher.
dun ko way ku réew
Coacher mooy lan? Nga bind lu baax, jox ko benn boy mu def, toujours téléphone nga jox ko keneen mu def.
bul ko way ku ñaaw.
Loolu mooy avantage bi. Xar bi nekk ci biir baaxul def koy muy taala xale la, mais da koy tette mu dem.
Ah, way dabe wuyo dabi ala ko yindey paate satata jongante fo ak ree la, boo gañee fo ak ree la, boo ñàkkee fo ak ree la, lépp ci fo ak ree la.
Mag day tette xale. Élevage loolu la quoi. Mais dafay lii mooy l'ambiance, mooy ñëpp ñëw nii. Ñii ay éleveurs lañ, ñoom éleveurs lañ, y a de très bons sujets, ñoom Khadim Alam, ñoom Khadim Sène, tout le monde fii ils ont de très bons sujets. Donc nag élevage bi noonu la, da ngay jàppale xale yi moom mu yéeg. Man mii mag amul problème, man mën naa continuer toog, waaye bu ma amee benn yoon damay fàtte de.
Buñ la gaañee muñal, boo ko gaañee
la wax tey ci Élevage TV bu baax.
Élevage TV moom c'est bon, lii moom jar na chaque mois wala chaque 2 mois ngeen di ko def, parce que baax na.
daal. Wayal sa wayu ndam di dangay béggal sa xol bi, ndax yaa yor bànneex bi.
Da ngeen dugg kër éleveurs yi di xam éleveurs yi. Soo leen bëggee xam-xamu démb, soo ñëwee ci man ma sol la ci tuuti moo tali ci sa liggéey dara. Xam-xamu démb moom am na loo xam ne mag ñi dénk nañ ma ko ba tey.
Ni tey bés bi sa bés la, sa mbër daan na kontaan nga, bu ñu daanee sa mbër nag na nga fexe
Phase yooyu maa ngi moom. Walis bi nag du ma ko génne, walis baa ngi sama suufu lal, li ma ciy denc bari na lool, mais du
Problème nañ la seet si, am benn documentaire bu ñuy waaj a def sur élevage bu démb, incha allah nañ la seet ñu yaatal si.
gore. Fo mi dañuy jongante, faw mu am ku may la jaaru la defante di xaste ka doore.
Incha allah jàppalante leen bu baax, ñëpp nekk benn, ñëpp nekk benn. Président yi xale lañ, ñoom ñëpp ay xale lañ, te ñu ngi sottante xalaat, ñu ngi échanger, ñu ngi ñun ñëpp ay xale lañ. Kii aussi c'est un gars moom, il est vraiment formidable, waa ju baax la, ku yaatu la.
Jongante fo ak ree la, boo gañee fo ak ree la, boo ñàkkee fo ak ree la, lépp ci fo ak ree la.
Nit tamit loolu la quoi, soo yaatoo rek nit ñi topp la, soo naqaree dee tamit nit ñi duñ la topp. Waaye am na loo xam ne vestiaire la, donc am na loo xam c'est ay yooyu ay APS la.
Buñ la gaañee muñal, boo ko gaañee daalal.
Ñun ñëpp ñu nekk benn, mais ñun ñëpp nañ nekk benn. Xale boo xam ne am na loo xam ne la ci jaaxal, soo ma jëlee jàpp sama loxo ñu dem ba sa kër ne ma grand, ah damay élevé mais lii laa am, fii laa toll.
Mën naa demee nii demeewut, mën naa am bu ëllëgee mu gën fee neex ba ma làng ak samay gaay ñuy bànneexu, xam ne lii folo nii lay mën a demee.
Lu ma dee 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 sama xam-xam, bu ma la ci joxee ñaar ba ñett nga appliqué la ma la jox, wala nga woo ma téléphone ne ma dama laa soxla, man damay déplacé wu ñëw, parce que man mag laa, mais mën naa ñëw jàppale xale bi, parce que xale bi am na fu muy jaar foo xam ne yoon ba bu ko xamul, yow yaa koy tete mu xam yoon.
Fawum jongante nii lay demee, te ji yow la, bu ëllëgee keneen la. Foo ak ree de lañ ciy jublu, moo tax ñu war a dal tey nangu defet.
Su ma ñëwee sa mbaar naan la ah lii de ak lii de, boo ko defee am naa yaakaar ci li ma xam di nga dox. Donc ñun loolu la ci encourager les jeunes pour élevage Thiès dañuy ñaan Yàlla mu gën a dox ci Thiès, parce que président yi nga am
Jongante foo ak ree la, boo gañee foo ak ree la, boo ñàkkee foo ak ree la,